Bikum ger wàññeeku na ci réewum Sénégal ginnaaw bu ko kilifa yi xeexee, ndax fa xam ab classement tolluwaayu ger ci àdduna bi ci atum 2024 bi, réewum Sénégal fa cee gañe ñaari place. Donte nag ba léegi ger mi ngi am ci réew mi. Sénégal ma nga bokk ci réew yi nga xam ne zone rouge lañ leen tuddee, fa ñoo xonq cur ak ger gu bëri, maanaam neexalaateeg joxe xaalis ñu jox la loo war ta xam. Ak Sud Quotidien ne wàññeeku gu ndaw rek moo ci xam nag ci 2024 bi soo ko nattee ak 2023. Laas yéen a kaay dëggal ko ne donte lu baax la nag, ger gaa ngi wàññeeku, waaye nag ba léegi ñu ngi ci zone rouge bi de. Nay leer laneen lu leer ba yegg ca naññ ja mooy ne Forum civil fa ñoo sàkku ci nguur gi ñu wane publier rapport yi nga xam ne génn na. Askan fa ñoo bëgg a xam li ci nekk, fa ñoo bëgg tamit ñu leeral junney milliards yi fi njiitu jëwriñ Ousmane Sonko waxoon ne fañ koo gis ci ab Sénégalais boo xam ne fa koo sàcc ci suñ xaalis bi. Le Quotidien ne rapport bi kay nguur gi fa ko war a wane, ndax fa mel ni yëf yi fay xeñ lu naqari li naqari liggéeykat yi nekk ci wàllug yoon ak wàllug napp gi, mbay meeg càmm gi yi ni mel, ba tax fa ñoo nar a génn wàcc ci mbedd mi ngir wane coono ak jafe-jafe yi nga xam ne ci la ñu nekk. Tribune yéen kaay moo ñu ko xamal. Critique yéen kaay na ko faala ci yokkal université yi, ñoom it fi mu toll nii jàngoroy ñaxtu fële na dugg ci dugg démb ca Assemblée nationale, yëkkati fa kàddu yoo xam ne yéen kaay tey yu bëri fañ cee dikkaat. Du kenn ku may jëwruñ ji ju dénk kopparu réew mi muy Cheikh Diba. Yaw seetal, Cheikh Diba daal démb fa wax ca kanam député bay jeexal ne faa leen di wax leen nag li ñuy wax ci sama der bi fa bëri ba jéggi dayoo, waaye nag faa leen di wax leen am na wax yoo xam ne man du ma ko déglu, faay jublu ci liggéey bi, li ma war liggéeyal sama réew faa koy def. Faa leen di bëgg a xamal tamit leen, gis ngeen njiiti réew mi Diomaye Faye, man du ma nangu mukk mu ëpp ma ay jikko yu baax. Naka noonu njiiti jëwriñ Ousmane Sonko, du ma nangu mukk mu ëppale ma ay jikko yu baax. Yéen a kaay bi ne li mu bëgg a wax mooy bëggut ñu jël Ousmane Sonko ak njiitu réew mi def leen ay roy waay ci seen jikko yu baax ak jub ak yi ni mel, ba pare moom ñu bëgg koo jàppee ku jubadi wala yeneen yi ni mel. Nee na loolu mooy ngor. Fa caa yokk moom Cheikh Diba ne man li ma ragal te di ko bàyyi xel mooy ëllëg ñu ŋàbb ma war maa dugal sama bàmmeel, sama diggante Yàlla mu wër ma ne li ma waroon liggéey réew mi liggéey naa ko. Wenn waxu kasaw-kasaw yi nag man du ma ci bàyyi xel. Direct News na hée kàddu yii Cheikh Diba wax fa tax ñi am xel fa ñuy xalaat ne mbaadu Cheikh Diba mii fa xam ñu nekk ci ay tànkam, wala boog mbaadu Cheikh Diba coow li fi Pape Sané wax bu Walf Fadjri ci ministre bi nga xam ne fooxoo banque ba naan ko joxel xaalis beeg nangam ak nangam, ba tax réseaux sociaux yi ñu bëri di dal ci kaw moom Cheikh Diba. Est-ce que du ñooñu lay tontu, wala boog est-ce que du Cheikh Diba fa seetlu ne moromu ministre mi li ñuy wax solidarité gouvernement bi daal defuñ ko ci moom, fañ koo seetaan gars yi di dal ci kawam? Maanaam bëri na ay laaj yoo xam ne daal xamagu tontu ci kàddu yi Cheikh Diba wax démb, ndax junj fa doy borom xel. Faa ragal na daal Cheikh Diba coow li fa ko bouleversé daal, fa ko jaxase. Le Dakar waa ne man kay faa laajte ne kan moo bëgg a faagaagal Cheikh Diba. Léegi ko yéen a kaay ne Cheikh Diba kay li mu wax fa leer, nee na wax ju bëri ñu ngi koy teg ci deram bi, waaye moom faalewul loolu, fay liggéey rek. Wal Fajri yéen a kaay na ah mbiru Cheikh Diba yi kay njaw fa des aw xambin, waaye li ci kanam raw li bët. Li rawut L'Observateur ba mu wax ñu ko mooy mbiru 125 milliards yi ñu toppee Farba Ngom. Yéen a kaay bi fa ñoo xamal ne gis ngeen Farba Ngom mii ak Tahirou Sarr, li leen nar a xaar ci wàllu yoon fa nar a doy waar de, ay mbir yu garaaw. Point Actu yéen a kaay moom fa ñoo xamal ay nit ñoo xam ne fa ñoo siiw ci wàllu politique Sénégal, am tur, waaye amuñu benn mbooloo, tojuñ fenn, musu ñoo gañe fañ dëkk ci politique, te foo leen dégg ñi ngi taltali ak seen làmmiñ di wax rek. Bokk na ca ñoom Aji Mbergane Kanouté ba dëkk Kaolack, bokk APR, mësta gañe Kaolack dara, waaye wax moo tax mu siiw ci wàllu politique. Naka noonu Abdou Mbow moom itamit tojut fenn, mësta gañe Thiès gëm dëkk, waaye wax ji rek. Maître Abdoulaye Tine kooku moom mësta nekk sax candidat ndax mënta am parrainage. Ñu ne déete waaye Pape Mahawa Diouf moom it fenn la tojut, wax rek. Yéen kaay bi ne ñii daal lu may topp télé rajo yi di ratatati mënuñu ko, waaye bu dara des lu may élection fañ dëkk dégluwuñu leen sax ndax mënuñ faa gañe. Ñi gañe wut lu bëri mooy baykat yi. Ren gerte gi yëf yi doxut na war a doxee de, ba tax La Dépêche yéen kaay ne buñ moytuwul nag weeru avril bii di ñëw ci la xiif gi di tàmbali ci dëkk xàll yi, su boobaa muy xaw xay waneen xay waxam Sénégal mooy ñi nga xam ne AVC fa leen a daanee, nguur gi xamut benn barab yoo xam ne fañ leen faa war a yóbbu ñoom ñooñu di leen faj ak a toppatoo ak a taxaw. Moo tax fi mu toll nii képp ko am mbokk moo xam ne fa am AVC daanu bay cëram ya bañ, ca kër ga rek nga koy mujj bàyyi di jógo ko daanoog moom, te loolu fa métti. Sud Quotidien ne ñi AVC daane daal nguur gi fa leen a war a taxaw. Ki bëgg a taxaw port autonome bu Ndakaaru, suqali ko, delloo ko place am bi mu ñàkkoon, mooy Waly Diouf Bodian ba ñu ko dénk. Le Soleil yéen a kaay moo ñu ko xamal. Lancement plan bu jëm ci wàllu wi ni mel moom la fas yéene xamal. L'Évidence yéen a kaay dëggal ko ne port bu Ndakaaru kay buñ ci taxawee koom-koomu Sénégal mën na cee suqali lu bëri. Les ko yéen a kaay ne li féeteegul boor kay mooy mbiru Zakaroulahi Sow ak Dora Gaye. Colonel Cheikh Sarr fa saisir chambre d'accusation ba fa bëgg ñu neenal procédure ba de. Leer laneen lu leer ba yegg ca naññ ja mooy ne Jimi Mbay, guitare kat bu mag ba bokk ca Super Étoile bu Youssou Ndour, faatu na, génn na àdduna ni ki démb ci guddi ca Ndakaaru. L'Observateur moo xëy di ko tàgge, wane ko moom Jimi Mbay mu téye guitare ga nga xam ne fa ko mënoon lool. Ñi mën football ba mu jéggi dayoo, ñi dàq football jamono ji ci àdduna bi, ñi gën a aay ci Ligue des champions, ñi gën a mën bés ci àdduna bi mooy équipe bu mag a mag bi Real Madrid. Ngeen déggee ci ne maa ngi ci xibaaru tàggat yaram yépp.
Tet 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 tet, non, neexut ba neexut, waaye Real Madrid ñooy ay ndaanaan. Non, démb xol sedd na ci supporter Real yi ak ñi nga xam ne sax fa ñoo bëgg football, même bu ñu dul supporter Real. Démb ñoom ñëpp fa ñoo nangu ne ñii ay ndaanaan lañ. Real Madrid daal fa dem Man City ci barrage Ligue des Champions yi, fekk ko biir dëkkam, na ko kaay leen, faa leen di jàngal football. Tik tak, carax-carax bii yu mel ni taw. Real fa jàpp Man City, di ko mbuqi, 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 fa ko mbuqi ba ñu dee tàll ñaret ba ñu yenu suuli ji. Non, City fa jommi. 86e minute, City dugal penalty boo xamante ne ku nekk xam na ne Foden ñi ngi ko gaañee booba dugagut ci biir surface bi, maanaam coup franc la woon waaye war te nekk penalty. Bii yu Haaland bi tamit hors-jeu la, arbitre bi di def lu ko neex. Real na ko waa baax na, amul problème, xam nga li nga arbitre dara ci baaxut, waaye fañ lay wan na la ñun ñooy Real Madrid. Non, Mbappé, Diaz, Bellingham ñoo lakk caaxe 3-2. Léegi nag Man City moo war a ñëw Real. Su ngeen ma déggaloon du ngeen ñëw, fa ngeen di toog ñu forfait leen, ndax fañ leen di rey de. Ki ñu rayoon Sénégal nag di Ahmed Taya, informateur yéen a kaay fa ñoo xamal ne juróom benni policiers yi jàpp nañ leen ba teg leen ay daan, atte nañ leen. Ñoom fa ñoo nangu ne dëgg la, ñoom ñoo ko dóor gaañ ko ba mu doxee fa faatu, donte ñoom bëgguñ ko no rey nag. Ki rey boppam nga xam ne fa xaru, moom itamit ab étudiant la bu ñuy wax Matar Diagne, université Gaston Berger bu diwaanu Ndar. Fa la duggee ca néegam, takk boppam, xaru, faatu, ñàkk bakkanam. Waaye laata muy xaru fa bind ab leetar ngir wax li tax mu xaru. Libération ne mbir mu doy waar, ndax moom fa bind ca leetar ba ngir wax li tax mu xaru, fa feebar ñu ber ko, mu mos a waxtaan ak nit ci sutura, mu mujj tasaare ko ci askan wi, ñëpp yëg ko. Ci la mujj waxee ne maa ngi xaru, waaye li tax may xaru mooy yéen Sénégalais faa bëgg ngeen bàyyi di xeebal nit problème am, faa bëgg ngeen bàyyi ku am ay jafe-jafe ngeen ber ko, isolé ko, kenn faalewut ko, loolu baaxut. Faa bëgg tamit ngeen bàyyi di ñaawal ak a doyadal nit koo xam ne fa feebar, ndax feebar bi gën a métti du méttitu yaram de, mooy méttitu xol, te mooy am na xar. Kon looloo tax mu xaru. Laa séene kaay ne leetar bu daw yaram moom la Matar Diagne bind laata muy xaru. Si du Quotidien ne bëri na ay laaj nag ci li tax mu faatu. Suba teel yéen kaay ne te leetaram ba nag fa tontuwaale ñi nga xam ne fañ ko nar a wax naan lu tax mu xaroog nangam ak nangam, soppi daal jikko yu bon ak doxalin bi yenn Sénégalais yi. Nee na lii moo tax mu xaru.